Ne fallait pas louper ah ci Zap TFM. Waa ji de doy na waar. Ah, ñu naan ko en plus simmeekul. Ku ñu ko tuddee?
Njaga.
Njaga ban?
Xam.
Ah, yéen a wax. Yéen bëri ngeen wax ah.
Njaga Sëy, Njaga Sëy.
Ah, Njaga Sëy, d'accord, suñu xarit boobu Njaga Sëy ko tuddee.
suñu xarit Njaga Sëy.
Ay buxat rek laa fi dajale. Njaga Sëy, voilà. Alors bu leen fàtte, bu sa kanamee il y aura beaucoup de musique ah. Dinañu invité xale boo xam ni ndaanaan la, du ma leen waxagum kan la, mais elle va venir chanter pour nous. Elle est revenue sur la scène il y a pas longtemps avec sa belle voix ak style bu doy waar. Et puis rabu yeewu leen bi dina ko woyloo certainement. Mais ce qu'il ne fallait pas louper ci week-end bi moo nekkoon sama kër. Ah, dafa am dëkk bu tudd Nduxura. Nduxura fala sanc désormais di fa recevoir sama ay xarit. Ki lu muy daw nii, est-ce que nit la moom?
Yacine dafa am lu ko tiital.
Daw yi waay ah.
Rabu télé bee koy dàqe.
C'est dommage que yéen ñii Seetaan gisul leen ko, mais mu ngi daw ay daw yu rëy. Léegi Nduxura ca kër ga ñu ngi nekkoon ak Boubacar Diallo, DJ Boubs. Ah, mën nañ leen cee mosal aslëf ah, comme ça ngeen dundaat seen émotion ak li amoon keroog ca Nduxura. Nduxura nag, j'ai une amie qui me fait: mais c'est quoi ce nom?
Est-ce que c'est vrai?
C'est quoi ce nom? Waaw, noonu la tudd.
Nduxura, noonu
Dëkk bi Nduxura la tudd, Nduxura.
Mais Pape Cheikh,
Mu ngi mel ni nga ni Dakar Kër Baye Seex, wala nga ni Thiès Kër Baye Seex, wala nga ni Pout.
Mais
Kër
Pout turu dëkk la. Ah, waxal.
Waaw.
Bien sûr.
Buun dëkk la.
Ak yow.
Mu ngi mel ni nga ni Buun Kër Baye Seex.
Waaw.
Wala Buun bu ex.
Xuru naar.
Waaw, Xuru Naar Kër Baye Seex.
Pape Cheikh.
Pout.
Li Sénégal yëpp di Pape Cheikh, wuyu ma.
Bu Mado.
Tataguine.
Tataguine Mado, yooyu yëpp ay dëkk la. Donc Nduxura bi nag nañu ma bàyyeeg Nduxura.
Waaw, nu nduxuru rek.
Mais Pape Cheikh, sa kër gi rëy na.
Waaw, wuyu ma, loolu laa bëgg a ñëw.
La maison, elle est grande.
Sénégal yëpp nee sa kër gi ñaata hectare?
Waaw, xam nga laaw la cat li ñu naan daw ba raw ci ngóora la bokk. Ah, yenn saa yi sax nga foog ni xëy bu neex a mu indi, waaye xëy bu neex indiwu ma TFM, dama rawale si sama bakkan. Tàccu leen loolu nag. Ah, wala ma jaaraat ci.
Ah, jaaraat ci.
Xëy mu neex indiw ma fi, dama rawale si sama bakkan. Donc loolu moo indi taax bu rëy boobu. Moo tax keroog ma ne leen teranga àddina bët. Fa laay dalal nag samay xarit. Et puis je vous invite bientôt ñu def fa week-end bu ngeen bëggee.
Mais rafet na.
Ah bah oui.
Parce que j'habite au bord de la mer, Alfie. Mais venez chez moi quand vous voulez.
Avec
J'ai deux grandes piscines.
Enfin ñu gisagum benn
Et lu tolloog trois toolu mango dans une maison.
Gis naa mango verte.
Mais je vous invite bientôt si vous voulez ah.
Waaw.
Naa leen invité bientôt.
Ñu def fa yeewu leen ba.
Waaw, bu ngeen bëggee.
Xëy leen bi dafa yeewu leen.
Delloo ko chagam rek. Ma ne jaaxal na moo tax ñu delloo ko
Alors Nduxura ca sama kër, mun nañ leen mosalaat tuuti li amoon keroog ak Boubacar Diallo. Il a même pleuré ci jotaay boobule. En attendant ñu koy seetaanaat, ñu xool Nduxura kër Baye Seex.